Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Weeru Alquraan, ku ci def lu baax dañ la koy fulal.
Dañ la koy
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal mboolem jullit. Di amaat mbégte, kontaan te ñëwaat ak yéen ci suñu duruusu Ramadaan ya, jigéen ak weeru koor. Tey nag mooy suñu fukkeelu fan ak juróom-ñeent ci weeru koor bi, di suñu fukkeelu dars ak juróom-ñeent. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mbas mi mu wàccee ci Sénégal ak àdduna bi yépp, Yàlla na ko Yàlla teggi. Yàlla ñi ci faatu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñi mu dalagul Yàlla na leen ump, ñi mu dal Yàlla na leen Yàlla saafara ak mboolem jullit. Tey ñi ngi ñëwaat ak yéen ci buntu julli ba léegi. Ñi ngi ñëw ak yéen tey ci arkaanu solaat, ponk julli. Ponk julli buñ ko waxee nag mooy mbir yi nga xamante ne nii soo ko deful julli gi du wér. Ponk buñ ko waxee moom mooy farata, mooy yi nga xamante ne nii boo ci bàyyi rek julli gi dafay yàqu, il faut ñu def ko. Ponk yooyu bi ci njëkk mooy jug taxaw. Booy julli danga war a taxaw. Bu fekkee amoo benn ngànt, feebaroo, dara jotu la, say tànk wér na, danga war a jug taxaw. Loolu farata la. Léeg-léeg nag dafay am lu ñuy jaaxal lool, gis ci suñu yenn yaay yi dañuy dem ci géew yi fecc, dox ba seen xol sedd, def lu leen neex, mais bu julli dara desul lu julli rek nga gis ñu toog, yaa ne tànk yi day metti, te tànk yi doon na fecc, doon na def lii, doon na def laa. Yàlla rek moo xam. Mais li gën daal ci julli mooy boo ko mënee nga taxaw. Ñaareel bi nga xam ne mënta ñàkk ci julli mooy la ñuy wax takbiratul ihram, mooy kàbbaru armal, allahu akbar bi ngay njëkk a wax. Boobu il faut mu am ci julli. Doo ñëw rek taxaw rek daal di jël say loxo teg sa dënn commencé di tari, déedéet. Il faut nga wax allahu akbar, Yàlla moo gën a màgg lépp luy màgg. Loolu lañ tuddee kàbbaru armal. Loolu moom mooy lay ci farata yi la bokk, maanaam ci ponk julli yi la bokk. Kenn loolu mënta ñàkk ci julli. Ñetteel bi mooy jàng fatiha. Julli mënta ñàkk jàng fatiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab. Suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki nga xam ne tarewul fatiha amul julli. Kon loo gàtt gàtt aliwa, fatiha moom yow jullit bi war nga koo mokkal, ndax mënta ñàkk ci julli. Moo xam julli goo xam ni dañ koy yellu wala julli goo xam ni danga koy biral. Bu fekkente ni nag julli gu ñuy biral la, imaam bi jiite la, bu imaam bi di tari foofu wuute am na fa. Am na ñu ne mën ngaa jàng fatiha bu taree fatiha ba pare. Am na imaam yoo xam dañuy noppi may la nga jàng, am imaam yoo xam dañuy continuer. Bu boobaa nag yow bu la neexee nga jàng fatiha, bu la neexee nga noppi, jàngum imaam bi dalay doy. Waaye bu fekkee yow kese yaay julli nag, far force dangay tari fatihatul kitaab. Ñeenteelu ponk bi mooy rukkoo. Rukkoo nag dafa xaw a jafe, man loolu laay wax, parce que ni ñu gisee nit ñi di ko rukkoo, ay góor ak jigéen, loolu du rukkoo. Xaw a mel ni ku sëgg rek siggi. Rukkoo dangay jàpp say oom sëgg ba nga xam ne bu ñu tegoon dara sa ginnaaw du wadd, nga ne tekk ba sa yax yépp ne tekk. Waaw, parce que julli dafa il faut mu ànd ak toroxlu ba lépp ne tekk nga door a jug taxaw. Waaye doo mel ni ku yër rek siggi, déedéet. Julli dangay pour ma nga màggal borom bi nga toroxlu. Sooy rukkoo dangay sëgg, jàpp say oom, tàllal sa ginnaaw ba nga xam ne ku si tegoon ndox sax du wadd, nga daal di wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon. Bokk na ci ponk yi rukkoo boobu ak sigg bi. Boo siggee tamit taxaw ba sa yaram yépp dellu si, comme li Yonent bi waxoon, irfa hatta ta'tadila qa'iman, jugal taxaw ba nga yemoo, ba nga xam ne sa cër yépp taxaw na, nga door a rot sujjóot. Waaye doo rukkoo. Am na ñoo xam ne bu ñuy siggi ci rukkoo bi dañuy xaw, du ñu sax siggi taxaw, dañuy xaw, dangay mel ni ku cof rek, xaw a sëgg tuuti, xaw a taxaw, danga naan ñii est-ce que jàng nañ fa sax benn ñaan. Siggi bi tamit daanaka seen ndigg sax du taxaw, seen yax du taxaw, nga gis ñu rot. Waaye ba ko Yonent bi di jàngale daf ne boo rukkoo da ngay siggi taxaw ba ne temm, Comme bi ngay tari faatixa ni nga taxawe woon ba yax yépp dellu seen place, nga door a rot sujjóot. Beneen bi ci farata yi, sujjóot mënta ñàkk si julli. Booy julli il faut nga sujjóot. Nu ñuy sujjóote nag? Ala aada sabaa, ci juróom-ñaari cër yi. Sa ñaari loxo ngay rëpp ci suuf, teg sa jë, teg sa bakkan, teg say óom, samp sa cati tànk. Noonu la ñuy sujjóote. Loolu mooy juróom-ñaari cër yi. Moo tax suñu sang sallallahu alayhi wa sallam mu ne umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Waaw, mu ne alal jabha wa ashaara bi yadayhi ala anfihi wal yadayni wa rukbatayni wa atrafil qadamayni. Mu ne dañ maa digal ma sujjóot ci juróom-ñaari cër, ci juróom-ñaari yax. Juróom-ñaari yooyu mooy lan? Jëbi, ñaari loxo yi, bakkan bi ak ñaari loxo yi, ak ñaari óom yi, ak li nga xamante ni mooy cetu tànk yi. Kon su sujjóot noonu la ñuy sujjóote. Sujjóot bi tamit doo ko def comme ginaar guy julli, cof rek siggi. Da ngay sujjóot ne tekk, ñaan li nga fay ñaan, door a jug toog. Rafa mina sujjóot tamit ci faratay la bokk, maanaam boo sujjóotee nga jug toog ba yem ni toog nga daal di fay. Su ko defee fa ngay mën a waxee rabbi xfir lii, rabbi xfir lii, rabbi xfir lii ñetti yoon. Mais da ngay gis ñoo xam ne sama classe gi ndeysaan nga xam ne dañuy fowee julli, bu ñu sujjootee rek bu ñuy jug danga diggante boobu daanaka duñ fa toog, dañuy xaw a siggi rek sujjootaat. Te sujjoot dangaa war a toog ci diggante ñaari sujjoot yi, ndax ci farata yi la bokk. Beneen bi ci farata yi mooy toogaay bu mujj bi ngay toog pour taaya. Toogaay bu mujj bi dangay toog dal taaya ba mu yegg, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñuy wax toogaayu taaya bi. Même taaya bi tamit ci farata yi la bokk, moom la ñuy wax tashahudul axiir ak salaatu ala nabi. Yooyu ci farata yi la bokk, mënta ñàkk ci julli gi. Beneen bi mooy dal, ak tumaniina, mooy nga dal. Booy julli da ngay dal. Xam nga tey boo toogoon ak président wala ab sëriñ, wala sëriñ bu mag macha allah, wala nga toog ak président wala nga toog ak kilifa, xam nga da ngay dal ne pat, sëgal sa bopp, doo bëgg a sax yëngatu. Kon nag rawatina boo nekkee ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne mi ngi lay gis, mi ngi taxaw di la xool, di saytu li ngay def, kooku dangaa war a dal. Audience la, xam ngeen ni julli audience la bu ñuy am ak borom bi juróomi yoon ci bis bi. Kon soo nekkee di julli war ngaa nekk koo xam ne ku dal ngay doon, ku yaru ngay doon, ku tekkaaral ngay doon. Waaye di julli di foq say baaraam, di gestu, def façon bu ne ci biir julli gi, loolu day wane ne respecté woo ki nga xam ne yaa ngi taxaw ci kanamam. Bokk na ci ponk yi julli wala farata yi ak tartib baynal arkaan. Niñ la ko waxee nga defee ko noonu, toftale ko. Doo taxaw, doo njëkkee toog mujjee taxaw sëgg wala nga sigg, déedéet. Mais da ngay njëkk a taxaw, rukkoo, siggi, sujjóot, toog. Comme ni mu toftaloo noonu ngay toftalee julli gi. Bokk na ci ponk yi sëlmal. Xam ngeen ni julli il faut mu am sëlmal, ndax bu amulee sëlmal rek kon julli gi day mel ne yaa ngi ci biir. Boo toogee ba taaye ba pare nga sëlmal sa côté ndeyjoor, wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, sëlmal sa côté càmmoñ. Moo tax bi xadisu Ali radiallahu anhu, nga xam ne xadis bi marfuu la sax, waaye daf ni julli li nga xam ne moo koy ubbi mooy laab, li nga xamante ni mooy tax julli gi lépp li la daganoon lépp araam la mooy kàbbaru armal bi, li nga xamante ni mooy fecc julli gi nag moom mooy ataslim, mooy sëlmal. Kon daal julli moom laab la, kàbbar. Boo gisee ñu ne kàbbaru armal mooy boo kàbbaree rek lépp loo xam ne daganoon na ci yow araam na la, ci yu bari boog dootoo lekk araam na la, naan araam na la, mënatoo wax ak kenn lu jëm ci julli gi, yooyu yëpp daf lay araam. Tax ñu tuddee kàbbaru armal. Boo defee yooyu yëpp araam na la. Li nga xam ne nag mooy fecc julli gi, nga xam ne yow julli gi pare nga ci, moom mooy sëlmal. Kon julli il faut nga ñàkk nga sëlmal. Beneen bi mooy yéene. Am yéene nag boroom xam-xam yi dañ ci wuute, ñi ne charte la ci shurut salaat, am ñu ne farata la. En tout cas daal yéene moom mënu see ñàkk, ndax comme li ñu waxoon démb rek, doo jikki-jikki taxaw rek daal di jël say loxo ak sa dënn rek di julli tey amul yéene. Mbir yépp moom yéene da cey bokk. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon déglu, lii mooy liñ leen indiloon tey ci julli. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala def ñu nekk dëgg-dëgg jullikat, defal ñu tamit dégg ak topp. Di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xamante ne ñi ngi ci YouTube bi di commentaire, ñi ngi gis seen commentaire yi. Xëy na dañoo mënta tontu yëpp rek, waaye ñi ngi gis commentaire yi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp, defal leen ko. Tey nag ñi nga xam ne moom lañ tuddee suñu dars bi, dañuy delluwaat rek jël avion dem ba diaspora, Tuddeewaat ko suñu xarit yi nekk foofu. Waaw, si njiital Kumba Baawa, sama rakk, sama xarit, sama soppe, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla shifa. Waa diaspora bi yépp, Awa Sonko, soxna Jeyna Ba Diallo, soxna Awa Cissé sama xarit, soxna madame Ndiaye, macha Allah, soxna Fatima Amérique, soxna Fatima Angleterre, soxna Khady Badji, soxna Mami sama goro boobu, ah, soxna Khady Baro sama seex, soxna yépp daal yi nekk Amérique, soxna Jeyna Ba. Yéen ñi nga xam ne daal mënuma tudd, xam ngeen ne su ma limee fi la émission bi di yem kon. Waaye may képp ku nekk diaspora tey jigéen rek, sama xel ngi ci yow, maam Xorja, duñ la mës a fàtte. Ñëpp rek ñu ngi leen koy tuddee di wax asalaamaaleykum wa
Nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Weeru Alquran, ku ci def lu baax dañ la koy fulal.
Dañ la koy fulal. Ñett mbéeg la am: booy dog nga bég, sooy wori nga bég, ëllëg yow nga bég.